Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte taxaw ci bërëb bu tedd bi pour andi ay kàddu, andi ay seede, dëfal leen, dëgëral leen, gën leen a ñaax ñu xam ni ci guerre la. Ce pays est en guerre depuis 2021. Kenn moo taal guerre boobu, mu ngi tudd Macky Sall. Yéenewuñu jàmm, yërëmuñu, joxuñu cër, faalewul waa réew mi. Ñu war a am taxawaay nag jëlee ko fi. Macky nee day dem Maroc, waaye lu mu wax waxul dëgg. Ngóor soosu du wax dëgg. Ngóor soosu amul jom. Ngóor soosu du nit. Ma leen di fàttali ñaar. Dama dégg jamono ji tappalekat yëpp di gën di wax naan Basiiru xale la, naan Basiiru dafa noppi. Yàlla mësta yónni ay màgget. Yonent yëpp 40 ans la yónni. Basiiru am na lu ëpp 40 ans. Yàlla mësta yónni tapet. Basiiru borom fit la. Yàlla mësta yónni jaahil. Basiiru borom xam-xam la. Am na benn waay yi doon campagne ci 2019, fu mu romb ne toj naa foofu. Loolu mu tojoon yëpp, Basiiru bu ñëwee dina ko tabaxaat. Waa ji ne woon ne waa Sénégal ñam leen ma, boo leen ma ñamee doo leen ma bàyyi. Waaye maa ngi di giñal ni boo leen ñamee Basiiru doo leen ko bàyyi. Basiiru gor la. Basiiru nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku am diine la, nit ku am jom la, nit ku am xalaat la, te nit ku bëgg réew mi. Ma leen di seedeel ni wallahi azim, waxuma ko ngir dara te sàkkuma ci lenn, waaye Bassirou mooy le candidat bi nga xam ne moo mën a organiser la rupture pour ñu yóbbu réew fi nga xam ne foofu la ko ñun ñëpp yéen. Taxawu leen Diomaye. Diomaye yaa bari doole. Diomaye, Diomaye moo bari doole. Chambre 13, chambre 13.
Sénégalais yi seen xel mën naa dal ni incha Allah à partir du 24 mars 2024 Sénégal dina soppeeku. Tappalekat yi abal ñu, sàcckat yi abal ñu, wurujkat yi abal ñu, tëjaatekat bi abal ñu, réew mi tax teguwaat ci dëgg. Kon lii la ñu bëgg Sénégal dox ci à partir de 24 mars 2024. Li ñuy wax président Macky Sall nag mooy le 24 mars bu ñu saboté élection yi, parce que élection ku am majorité yaa war a gagné, te yéen yéen a yore majorité bi, parce que lii ngeen dajale fii te benn Njaga Njaay nekku fi. Xool leen mbedd yëpp, amul benn Njaga Njaay bu fi ñëw. Ku fi ñëw yaa fi indi sa bopp, ku fi ñëw yaa andi sa oto wala nga paas ñëw fi. Kon jërëjëfe Ousmane Sonko, jërëjëfe Bassirou Diomaye Faye. Donc li nu bëgg wax mooy Bassirou Diomaye Faye gagne les élections, parce que lii ku ko gis ku ko mën jéemal fii terrain bi amul beneen candidat bu fi mën a dajale genn wàllu nit ñi fi nekk tey. Amul benn candidat bu ko mën, amul benn candidat bu fi mën a dajale genn wàllu nit ñi fi daje tey. Kon nag ki ëpp doole moo war a gagné. Kon Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi, mooy jël na ndam li. Li ci des mooy ñu jëli carte électeur yi, dem leen jëli seeni carte électeur, dem denc.
Merci doyen Cheikh Oumar. Li mu wax ci Bassirou Diomaye yëpp duñ ne lu mu sos la, ndax ñoom ñaar ñoo bokkandoo woon nekk ci weer yi fa nekk yëpp. Ñun inventé wuñu ay qualité pour suñu candidat, ndax ki nga xam ne moo ko tànn moo toog ci kanamu askanu Sénégal, moom Ousmane Sonko. Politique ci Sénégal da nga naan man la baa du doon keneen, moo tax mu njuy leen Ne leen Bassirou laa tànn, man Sonko maay Bassirou, Bassirou mooy man. Donc na seen xel dal. Démb présenté nañ li nga xam ne mooy suñu programme. Lu toll ni 1300 cadres, suñu kuréel ci politique ak ñi ñu àndal ñëpp ci coalition bi def programme tuddee ko le projet. Mu nekk programme boo xamante ni képp kuy sénégalais diñ ci gis sa bopp, ba ci ñi nga xam ni daanaka dañ leen a jël génne leen ci suñu république, mooy ñi ñuy woowee doomu daara. Ñu gis ci seen bopp bu baax a baax. C'est l'occasion ici ñu gërëm ak a sant bépp doomu sénégalais, moo xam yaa ngi ci réew mi wala bitim réew, nga jël sa xalaat ak sa kàttan dugal ko ci réalisation programme boobu nga xam ni mooy programme mu suñu candidat Bassirou Diomaye Faye. Ñu tuddee ko le projet. May ñaan kenn ku nekk ci ñun na nga toog ci weeru koor gi, bu ñu defee suñuy porte à porte ba pare, na nga toog ak sa waa kër nga defal leen weeru koor. Nit ñi dañ naan tafsir, waaye ñun ci campagne bi dañuy def tafsir programme. Ah Cheikh Bara, bu ñu jullee gee ba pare ba naafi la, nañu jël programme bi taaj njaboot gi ne leen kaay leen ñu wax leen lan la Bassirou nar ci réew mi. Bu ko defee le 24 mbir yi dana yomb. Donc c'est l'occasion également de féliciter, de remercier ñi nga xam ni benn composante bu am doole la ci suñu projet bi, muy la diaspora. Mais leen leen loxo bu baax a baax. Merci, merci, encore merci. Je ne cesserai de le dire parce que su président Sonko taxawoon fii wala Bassirou Diomaye Faye taxaw fii dina ko wax. Merci à la diaspora. Doomu sénégalais yooyu nekk ci réewu jàmbur di yeewu à des heures très tôt le matin, di dugg seen kër très tardivement, waaye di xalaat seen réew. Saa su jamono teewee ñuy jël seen alal. Keroog bi ñuy def levée de fonds, gulet un parti politique levé lu toll ci 500 millions, la diaspora l'a cotisé pour le candidat Bassirou Diomaye. Donc mention spéciale à la diaspora, gàcce ngalaama, yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne yéen a yenu projet bi. Dañuy continuer ak ñi nga xam ne moo di la prise de parole, ndax nag ah gars yi suñu coalition bi am na doole de, xool leen. Te ñu ngi may yëgal ki nga xam ni moo di Birima Mangara, moom décidé na rejoindre la coalition Diomaye Président. Léegi nag xëy na Cheikh Bara suy def chronique dinañu liimal iPhone Dubaï kan la dese. Candidat boobu dama bëgg a xam fi mu toll nii kan la dese. Ña mu àndal, ñenn ñi bëgguñu, ñenn ñi nee nañ moom la, ñenn ñaa ngi gàddu seen bagage di génn, ñenn ñi tëdd nañ seen kër nee nañ duñu battre campagne. Kon ngeen xam ne 90% incha allah mën na nekk le 24 février. Damay jox kàddu koo xamante ni le baobab Guy Marius Sagna.
Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant.
Bu am doole la ci suñu projet bi muy la diaspora. Mais merci, encore merci, je ne cesserai de le dire parce que seen réew saa su jamono teewee ñu jël seen alal. Keroog bi ñuy def levée de fonds, la diaspora l'a cotisé pour le candidat Diomaye.
Dakar tànn na Bassirou Diomaye Faye, Sénégal tànn na Bassirou Diomaye Faye. Mbokk yi, am na ay semaine ci ginnaaw dañoo jóge fii ci mairie Parcelles Assainies di dox di dox jëmale fii, ñu egsi fii ci tournal bi, policier Macky Sall yi di ñu sànni grenade lacrymogène.
Tongali ñu ba fii, dàq ñu, dispersé ñu, ne ñu fii du ngeen fi amal manifestation. Tey yéen askan wi ngeen ne manifestation par force, meeting par force, campagne électorale par force, élection par force. Bravo à vous, peuple sénégalais. Mbokk yi, ñu ngi fii Parcelles Assainies. Bu ñu waxee Parcelles Assainies, fàttaliku Cheikh Wade.